Maaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Tàngaay bi dana wéy di tar ci réew mi, rawatina ci digg dëkk bi ak ci bëj gànnaar gi. Température yi dana dalee ci 39 ci yenn gox ci diggu réew mi, jëm nag ba 40 degré ci booru bëj gànnaar gi. Asamaan si nag dana wéy di leer, jant bi moo fi gën a fës. Bu ñu jàllee ci image satellite bi, gis nañ que ni niir yi dana daanaka niir yi dana néew lool ci réew mi. Niñ ko waxee léegi, asamaan si dana leer bu baax, jant bi dina fi fës, ba tax na tàngaay bi moom moo fiy desandi. Bu ñu jàllee ci prévision guddik àllarba tey gi, gis nañ que ni ngelaw li mi ngi jógee ci penku bi, daanaka booru Mauritanie ak ba ci ak Mali, ba tax na nag température yi du ko tax am doole noonu, dana yemamaay ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina booru Mbuur, ñu ngi fay xaarandi 18 degré, 20 degré ci booru Linguère. Ñaari gox yooyu la ñoo ci am température yi gën a dal. Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak benn, dana yéeg nag ba ci 25 degré ci booru Jurbel. Tànk daanaka ci tënk, température yi dana daanaka néew ci yenn goxu réew mi, rawatina ci diggu dëkk bi ak ci bëj gànnaar gi. Buñ jàllee ba ëllëg nag ci alxames gi, jant bi moo fiy fës, tàngaay bu tar boo xam ne dañ ko nemmeeku. Tàngaay boobu nag li koy indi mooy ngelaw liy jóge penku. Ngelaw loolee nag di jóge booru Mauritanie ak Mali, foofu nga xam ne daanaka tàngaay bi fa lay gën a tare. Tàngaay boobu nag la ngelaw li di indi, ba tax na température yi dana kawe bu baax ci diggu dëkk bi ak ci bëj gànnaar yi. Température yi ci booru Mbuur ñi ngi fay xaarandi 30 degré ak juróom benn, waaye 30 degré ak juróom ñeent jàpp 30 degré juróom-ñett jàpp 30 degré juróom-ñeent dinañ ko xaarandi ci bassin arachidier bi, lu ci mel ni Fatick, Kaolack, Kaffrine ak Diourbel. Bu ñu wàccee ba Casamance, température yi dana wàññeeku tuuti, rawatina ci booru Ziguinchor ak fi nga xam ne moom mooy Sédhiou, ñu ngi fay xaarandi 34 degré jàpp 30 degré juróom. Température yi dana gën a kawe nag ci bëj gànnaar gi, ni ñu ko waxee ci tàmbalik bulletin bi. Danañ am 40 degré ci diggante Louga jàpp Linguère ba ci daanaka booru Thiès, ñu ngi fay xaarandi 40 degré. Waaye nag température yi dana gën a kawe ca Ndar, ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak ñaar. Bu ñu wàccee ba Ndakaaru nag, température yi dana yéeg tuuti rek. Buñ ko xoolee ci fan yi weesu, danañ fa xaarandi 30 degré ak ñett ci booru Ndakaaru. Ci tënk rek mbokk yi, gis nañ ko ni tàngaay bi dana wéy di tar niñ ko nemmeekoo ci fan yi weesu, ci semaine yi weesu yëpp. Tàngaay bi dana wéy di tar, ba tax na température yi dana dalee ci 39 jàpp 40 degré ci yenn gox yi ci réew mi. Donc li moo doon ndar képp xibaar yi, ñu leen di jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.